Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ngeen def saa su ne si programme Lutte TV. Te loolu ñu am contentement dalal ñaari xale, ñaari champion yoo xamante ni tey kenn ki gars yi gis nañ ko gis, waaye kenn ki mën na ne gis nañ ko récemment rek. Waaye li ñu koy waxee rek, Lutte TV moom lépp ñëpp la rek. Moo tax képp koo xamante ni yaakaar ne da nga bokk si njabootu làmb rek, jàppal ne am nga fi wàll, am nga fi part. Moo tax nag tey ñu lijjante leen ba dalal leen, fas yéene rek ku si nekk ñu sekk ak yow waxtaan bu yaatoo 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 yaatoo. Waaye avant dara rek, dañuy dalal ki nga xamante ni tey moo féete sama ndeyjoor, ñu koy wax Bour Sine, nekk écurie Dóor Dóoraat. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Bàyyi ma bàyyi leen nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar, di la bëggee, di ziar boo yëmbal ma fekk, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama gaay yëpp, di nuyu sama copain ma àndal LG, xam nga, di nuyu technicien bi Mohamed, waaw.
Di nuyu.
Di wax kontaan naa quoi.
Boo yëmbal moo féete sama càmmoñ. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw Boucar, ginnaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur bu wérat, di santaat suñu ñaari waajur bu wér, di ñaanal suñu waajur ñu fekkee suñuy njëriñ ak bépp waajur, di ñaanal ñi nga xam ne tey caabi di leen féete ginnaaw, suñu borom kàttanal leen ba génnee leen foofu ñu ne, di ñaanal tamit ñi nga xam ne tey ñu ngi barzaq, Yàlla xaare leen ci àjjanay firdawsi, di ñaanal sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taasu ci barkeem, di wax ne jërëjëfe Ndoye si, jërëjëfe Ndoye si, Ndoye si Yàlla na fi yàgg te wér. Di la nuyu Boucar, di nuyu champion boobu toog noonu, di nuyu ñëpp daal, waa Lutte TV yëpp.
Boo yëmbal moom la bëggoon laaj tuuti rek, kan mooy Boo Yëmbal?
Waaw, Boo Yëmbal benn booy la bu juddoo Yëmbal, màggee Yëmbal, defee enfance am yëpp Yëmbal. Waaw, benn booy la boo xam ne daal mu ngi nii daal dal jàmm.
Mu ngi nii daal dal jàmm daal.
Waaw.
Kañ nga dugg ci làmb?
Waaw, làmb su ma juumul nag maa ngi ci dugg saison 2015, 2014, 2015 daal. 2015 daal laa bëri moom. Parce que licence bi 2014 2015 laa amoon.
Moom nga amoon.
Waaw.
Nga dugg ci làmb.
Waaw, ma dugg ci làmb rek comme ni ko ñëpp di defee rek, jaar mbapat. Xam nga, defee ko Yëmbal, génn tamit partout. Mën naa wax ne génn naa sax ba en dehors Sénégal ndax làmb. Waaw.
Comme fan?
Dem naa fi Gambie, dem naa fi Mauritanie.
Yëpp ca làmb.
Ci làmb la. Sénégal moom bëri na dëkk yoo xam ne moom dem naa fa.
Dem nga fa quoi.
Waaw.
Ci mbapat.
Ci mbapat. Xam nga, di ramper rek, di galeeru comme ni ko ñëpp di defee rek, ba Yàlla dogal ñu dugg ci arène bi tamit, rëccu wuñ ci benn yoon.
Yaa ngi si ñaata combat?
Waaw, man instant bi maa ngi 15 combats, 10 victoires, 5 défaites.
Bëri nga combat yu bëri de.
Waaw, bëri naa, parce que xam nga rek ku génnee ci sëñ Modou Niang moom foo jaar bëri combat. Xam ndax benn saison da ngay bëri 4 combats.
4 combats.
Waaw.
Diggante 2015 ak léegi nga bëri fi 15 combats.
15 combats, parce que musuma def année balance. Chaque saison mën naa wax ne dinaa am sama commencement combat dama doon am ay 4 3, xëy na léegi sax la ñuy bëri ñaar wala benn nii.
Lu waraloon loolu? Bëgg bëri la, di mobiliser la, wala promoteur yi ñu la bëggoon?
Waaw, xam nga làmb moom boo marqué sa empreinte rek, yaakaar naa li ci des moom promoteur yi lay dépendre ak tamit am lu topp sa ginnaaw. Parce que li may wax rek, legetu kese naxul béy.
Naxul béy.
Waaw, te promoteur yi dafa am lu ñu soxla ci mbëri, te Yàlla kàttanal nañ ñu ko, ñu ngi koy wane. Saa yu ñëwee dinañ mobiliser. Xam nga, bu ñu bëree tamit mu neex. Du ñu yàggal combat daal.
Doo yàggal combat daal.
Li mbër di, li promoteur yi di soxla dañ leen koy jox, li amateur yi soxla dañ leen koy jox. Kon yaakaar naa boo bëriwul rek ci yow la.
Boo bëriwul ci yow la, parce que yaakaar naa di nga andi mbooloo, di nga bëre bëre bu gaaw bu neex. Loolu la promoteur yi bëgg, waaye tamit amateur yi yaakaar na ne loolu la ñuy xaar tamit ci mbër yi. Ki féete sama ndeyjoor ñu koy wax Bour Sine, nekk xale boo xamante ni tey tamit un champion la, ndaanaan, dëkk Parcelle fi nga dëkk, mun nañ ne roi des arènes fa la dëkk, waaye nga nekk ci écurie bu ñuy wax Dóor Dóoraat. Mun nañ ne ténor yi fàq nañ daw nañ, Ramdaan, Garga Mbossé, gars yi fàq nañ daw nañ, mais yéen nga fi ba tey rek di maintenir. Loolu la motivé ngay maintenir ba léegi?
Ah mais xam nga rek tamit gisoo sama gars yi, yeneen gars yoo xam nga leen. Ñooñu boo nekk ak ñoom foog da am motivation. Gars yi moom dañoo daw wuti doole quoi, dinañ ñëwaat incha Allah. Waaw, ay ñoom Garga ak ñoom Ramdaan.
Balaa loolu sax, foo dëkk, foo juddoo?
Man Boucar, maa ngi juddoo Parcelles fii, mais Jaxaw Sin laa màggee.
Jaxaw Sin nga màggee.
Waaw, mooy am 5 ans lañ ma yóbbu Jaxaw Sin, am naa fa 13 ans. Fa laa defee sama primaire, sama lépp. Waaw.
Maanaam dañ la fa
Pare nag, waaw, bu ma amee entrée en sixième lañ ma indiwaat nag, may jàngi école Ogo Diop. Waaw.
Kañ nga dugg ci làmb?
2016, Modou Lo Eumeu Sène.
Jour combat Modou Lo Eumeu Sène.
Waaw.
Ci nga bëri. Muy sa premier combat.
Waaw, Abdou Gueye bu tëngee moo ma daanoon. Waaw, si laa jógee bëri ga Bala Tampico.
Daan ko ak Samba Laobé Junior ak doomu Den ak Bac Seras bu Yëmbal Asecna, waaw.
Depuis loolu bëreetoo?
Moom bëriwaatuma parce que dama xawoon am blessure tamit, di fajuwaale, mooy loolu.
Di mooy loolu.
Waaw.
Mais dafa mel ni daaw tamit bëggoon nga bëri, mais dafa mel ni.
Daaw bëggoon naa bëre, waaw, bëggoon naa bëre daaw, mais xam nga mujjul antu quoi. Mujjul antu.
Problème adversaire.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, li may wax adversaire bëri na trop, mais man pour ma am adversaire day xaw a jafe quoi. Waaw, loolu mooy sama problème, adversaire.
Lu waral loolu?
Mais damay xaw ma bu bëre Baye Seras moom bëriwaatuma, kuñ ma jox xama rek day bañ. Xam nu mu demee noonu.
Yaay taamu wala mbër yi ñoo la?
Taamu ma de. Wallahi azim, taamu ma. Ouzin promoteur bi mu may dégg chaque jour mu ne ma sa combat laa bëgg, te dama am koo xam ne parrain la. Wóor na Yàlla, parrain.
Bu pare pour.
Pour waaw, pour xam nga def lépp. Mais ba léegi mënuma am adversaire daal.
Mënoo am adversaire.
Waaw, te maay entraînement chaque jour di xaar.
Di xaar.
Waaw.
Loolu doy na waar de.
Métti na, mais na bu su Yàlla waxee dañuy bëre rek, dañuy bëre ah. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Boo Yëmbal, ma ñëw ci yow. Ni nga ko waxee rek, Yàlla dogal na say combat di gaaw, ngay am combat di bëri, di daan, di daanu, donte ni nga ko waxee. Naka nga gisee làmb ci? Comme yow ngay bëri lu bëri, daanaka yéen a duggoonoo ci làmb, mais def nga 15 combats, ñii di bëri te mu ñuy bëriwul. Sa gis-gis ci loolu?
Waaw, xam nga nit ki moom, li may wax chaque jour rek, wax na ko léegi. Nit ki du lekk lu dul wërsëgam. Làmb ji da ngay xool, am na ñoo xam ne tey deux saisons lañ fi def, te ñu ngi bëri sax ay grand combat.
Ay grand Combat, waaw.
Xam nga ñu ngi leen di dégg fu ne ci làmb. Loolu wërsëgu borom bi la. Jaam bu ko nanguwul tamit da ngay sonal sa bopp. Waaw, promoteurs yi tamit, comme li ñu wax rek, léegi làmb ji mën naa wax ne sponsor yi dañu daw. Promoteurs yi tout le temps dañuy tëgg mbër yi nga xam ne tey ñoo am mbooloo, wala mbër yi nga xam ne tey buñ leen tëggee, maanaam amateurs yi dañ koy soxla, dañuy ñëw seetaan si. Xëy na mën naa wax ne loolu bokk na ci lu sooxe làmb ji ba bëri na ay mbër yoo xam ne dañuy bëgg a bëre, du ñu mën a am combat. Waaye xëy na comme li may wax chaque jour rek, nit ki lépp loo nekk lu nekk da nga koy gëm rek. Boo ko gëmee rek, bisa ngi ñëw, lépp dina la ci fekk si. Li bon mooy nga nekk ci dara ba pare te gëmoo ko, yàkkamti. Parce que Yàlla mooy dogal, mooy bind jaam bi, te kenn ku ci nekk wërsëgam ni muy ñëwee ci yow bokkul ak li muy ñëwee ci keneen. Moo tax man aw ma benn xel ñaar ci dara ci làmb ji wala loo xam ne tey ñoo xam ne tey man dëkk ak naa ay mbër yoo xam ne bu ñu bëree balaa ñuy bëreewaat la Yàlla xam doy na. Dëkk ak naa ay mbër yoo xam ne tey ñoo mu njëkk ci làmb ji te ba tey jii mënuñu bëree grand combat. Loolu du sama njàmbaar moo tax ma def loolu, déedéet. Yàlla mooy suturaal doomu aadama te mooy teral doomu aadama, mooy xool lu ko neex rek defal ko doomu aadama. Boo ko nangoo rek doo sonn, waaye boo ko nangul rek nag da ngay sonal sa bopp.
Dafa mel ni tey su ma juumul, Mbaye Tine Junior nga mujjee bëre.
Waaw, Mbaye Tine Junior laa mujjee bëree.
Combat bu yàgg, bu métti, bu bëri coow sax.
Waaw, combat bu yàgg bu metti, wax dëgg Yàlla. Mën naa wax ne ñu bëri tamit combat jom la, combat fula la, parce que li may wax rek, ay xale bu ñu leen tànnee ci biir xale yi, parce que làmb ji mën naa wax ne xale yi léegi ñoo ëpp. Bu ñu leen ci seppee tànn leen, da ngeen war a wane fulla ak jom, parce que loolu la amateur yi di xaar, loolu la waa axlu làmb di xaar. Te loolu la wane, ma wane loolu. Yàlla mi may ndam moo ma may, moo ko may ndam ci sama kaw. Du tax nag ñu yaafuus wala ñu ñànki wala ñu def dara, parce que dañ doon daan ay doomu jàmbur. Kon moom bu ñu daanee, dañu war a xoolaat, reculer, xool lan moo tax ñu ñàkk combat boobu. Te yaakaar naa bi ñu daanoo tamit def nañ ko, toog nañ ak suñuy mbokk, toog nañ ak suñu staff, toog nañ ak suñuy supporter, kenn ku ci nekk wax nga sa sentiment, wax nga jàpp ne li jàpp li nga jàpp ne moom moo xañ Boo Yëmbal. Waxtaan nañ ci ba trouver nañ solution, ñu ngi ci liggéey bi waat.
Lan moo la manqué woon?
Waaw, mën naa wax ne combat boobu, mën naa wax ne li ma ci manqué woon, xëy na Mbaye Tine, mën naa wax ne cër bi ma ko waroon jox dëgg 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 ci biir bëre bi, joxuma ko.
Ok, da nga ko nawla woo ko woon daal.
Parce que mbër booy bëree mbër boo xam ne peut-être xam nga ko, war nga ko jox cër bi. Te man xam naa fooram, xam naa force am, xam naa faiblesse am.
Xam li mu mëne.
Waaw, te moom bàyyi naa ba li mu mëne, man ma fexe ba may ko loolu. Mbaye Tine ñëpp xam nañ ne bu jàppee rek du bàyyi. De mbër la boo xam ne day os day cons combat.
Cons combat.
Waaw, te mu fexe naa ba may ko jàpp bi, mu jàpp, man tamit jàpp ma, may bëre bëre yoo xam ne ba mu wër ma ndomba, parce que loolu boo deful erreur doo ko def. Te tamit dañu teel a nangu accepter ñun erreur bi ñu def ba mu daan ñu. Du suñu yaafuus li ñuy wax rek, bët moom la koy fatt du ko gis.
Du ko gis.
Waaw.
Da nga demoon maanaam ba toll si làmb ji foo xamante da nga jàpp ne maanaam moom lu mu def mu la mën na la daan.
Waaw, man gëm-gëm boobu laa amoon, parce que liggéey naa loo xam ne man gëm naa ne man ak lu mënti xew, man dama koy daan. Parce que keroog ku ñëw làmb ja xam na ne bi dee wàllu mobilisation Boo Yëmbal lam fa def, amul benn mbër bu ko fa def. Bi dee yëngal stade bi la ñoo yëngal. Bëre bi tamit taxawuñ benn yoon ñu ñuy manipuler ci bëre. Dañu ñëw wane fulla ak fayda. Xëy na ci biir bëre bi lañ def erreur, te reconnaître nañ suñu erreur.
Est-ce que depuis loolu promoteur yi ñu ngi lay seet si pour combat?
Waaw, wax dëgg Yàlla, depuis boobu ba léegi mën naa wax ne sax Avant saison bi di tëj, bi ma bëree combat boobu rek, bu doon ci man kese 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 la, kon sama combat taxawaat na bu yàgg. Waaye li tubaab di wax rek, il faut reculer pour mieux sauter. Nit ki boo jugee ci benn tolof tolof nga tegale ko ñaari yoon, yaakaar naa yoon la nag nga taxaw seetlu, xool yoon bi nga jëm ndax foofu la wala du foofu. Ci loolu lañ nekkoon ba tey jii ñuy wax ak yow. Instant bi ñëwaat nañ pour takk suñu ngemb. Promoteur yi tamit ñoo ngi ñuy seet si, ñu ngi waxtaan ak suñu staff. Xam naa du yàgg dara, incha allahu rabbi, dara dina feeñ. Gëm naa loolu, waaw, parce que sori nañ ci daal.
Dara dina feeñ. Sori ngeen si daal.
Ñuy wax ay adversaire te sori nañ ci trop.
Yow ñu lay wax, yow bëgg nga leen.
Waaw, parce que man damaa am kilifa. Man Matar Ndiaye, damay wax chaque jour, Matar Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage. Depuis bi ma commencé bëre ba léegi mooy signé samay contrat. Ñëpp xam nañ ne tamit Ndoye si lépp lu mu ma dugal suba ba ngoon, bañ a sax boo demoon boo woowoon sama waajur bu góor sax bëgg sama combat sax, danaa la woowal Ndoye si, parce que moom lañ jox lépp. Ñaar ñooñu bu ñu décider rek, boo yëmbal amul lu muy xalaat, day appliquer.
Lu ñu wax noonu la.
Waaw, te ñaar ñooñu yaakaar naa ñu ngi ci. Te am nañ yaakaar du yàgg dara, incha allahu rabbi. Waaw, dara feeñ.
Du yàgg dara, dara feeñ. Boy Sine wala mu ne Bour Sine, ni ma ko mën a waxee, autant pour moi. Depuis loolu mënoo bëri. Ni nga ko waxee, Ouzin bëgg na sa combat, mënoo am adversaire. Boy Yeumbeul mi yaakaar naa ne ni mu ko waxee, champion la, xale la, mën nañ ne ay naataam ngeen ci âge, ci jamono, parce que mën nañ ne yéen a duggandoo ci làmb. Peut-être Yàlla wërsëgal na ko mu bëri combat bi bëri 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 bëri. Dégg nga li mu wax fii sànq, waaye lan ngay wax si loolu ba pare?
Boo yëmbal moom daanaan la, yàgg naa ko seetaan, wax dëggam Yàlla. Am na jom, am na fula, day ñëw day mobiliser. Xama su bëree day neex, su feccee day neex. Waaw, loolu moom xam naa ko si moom quoi. Billaay.
Xam nga ko si moom, buñ la ko joxoon di nga bëri ak moom?
Billaay, bu joxee ma bëre ak moom, xanaa kañ ma xam naa moo dangul dul bëre.
Buñ la joxoon Boy Sine, Bour Sine, di nga bëri ak moom?
Xam nga damay faral di wax chaque jour, man xëy na Yàlla daf ma habitué jikko boobu. Man du ma wax ne comme tey boo ma joxee diw ma ne la non, du ma bëre ak moom, parce que làmb la, garab la, ci kaw lay fekkante. Te léegi làmb ji nekkatul ci ay affaire u palmarès wala affaire yow yaa ëpp combat. Kon yaakaar naa Zarko tey du bëreeg Ada Fass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon Balla Gaye du bëreeg tey Boy Niang. Làmb ji léegi li may wax rek, njax léegi maanaam loo ci bëgg a gis rek da nga ko ciy fekk. Bul xool ne kii yaa ko raw ci làmb wala yaa ko ëpp lii, déedéet. Tey koo bañ tey bis mën na ñëw mu bàyyi la fa, dépassé la. Moo tax man du ma bañ adversaire. Li ma wax léegi rek, dama am ay kilifa. Lépp loo xam ne boo yëmbal tey man mën naa wax ne te du ma ko bañ, parce que champion la. Ndax man dama naan képp koo xam ne da nga yaa ngi takk sa ngeem, licence bi muy dagg man moom laay dagg. Amul lenn loo xam ne peut-être bu mu koy ëppale ay combat rek laa ko ëppale. Te xëy na peut-être bokk na ci njëkk ko bëre, comme ni ma ko waxee rek, rawee naa ko benn at wala ñaari at ci làmb ji. Xëy na chance boobu laa ko ci ëppale, waaye du ma taxaw man naan kii du ma bëre ak moom.
Mu bëre ak moom, ok.
Waaw, dama am ay kilifa.
Parce que àdduna day dox daal.
Voilà, àdduna day dox, te tout le temps man tamit damay bàyyi loolu xel. Parce que dal na fi ay mbër.
Dal na fi ay mbër
yoo xam ne tey dañ leen doon jox ay mbër, ñu ne Bëréewuma moom.
Ñuy bañ.
Ñu dem ba kooku tey moo tourné, moom moo soxlawul bëre ak ñoom.
Waaw, dem ba kooku yore bës bi, yore làmb ji. Am loo xamante ni peut-être da nga koy soxla ci moom.
Moo tax nag man du ma bokk ñoo xam ne damay taxaw nga ne ma diw, ma ne la bëréewuma ak ñoom, jamais de la vie, du ma ko wax, du ma ko bañ. Waaw.
Mais am na ñoo bëgg, am na instant yii nii.
Am na ñoo xam ne tey ñooy saytu loolu. Bu ñu nee waaw rek, boo yëmbal amul lu muy décider.
Moom li muy décidé.
Déedéet.
En tout cas moom ni mu ko waxee, am na promoteur bu pare boo xamante ni tey bu amoon adversaire bu ba nangoo bëre ak moom rek mu matérialiser combat boobu. Te tamit loolu yaakaar naa ne avantage la. Te boo yëmbal tamit peut-être li la gën a booster, li gën a tax tey sa tur yegg si fi mu yegg si, li gën a tax tey peut-être ngay bëri combat yu ay grand combat, peut-être nangu bëre bi la. Maanaam bëri bëriwaat, parce que du pertement.
Déedéet.
Ñàkk a bëri kay mooy pertement.
Pertement.
Toog di taamu naan du ma bëree kii.
Non, boo yëmbal moom foofu dama kaa naw, moom day liggéey quoi. Day liggéey, xam nga xëy na am na mbër yoo xam ne tey jii boo leen joxee année bi ñaari combat, ñetti combat, duñ ko jël. Ndax bu ñu entraînement am benn combat bu ñu daanee, day nekk si leneen.
Waaw, aju.
Aj nekk si leneen, daan naa xax mën naa bàyyi ba saison benn nii ak nii ak nii. Soo nekkee xale, combat yi di tegloo, ngay entraîné daan, da ngay gën a entraînement, motiver sa bopp, gën a dem. Waaw, mais soo mayee chance nag ma jël de.
Waaw, loolu nee na bu ko mayee chance mu jël.
Moom Baye Fall la, champion la, mbër bu mag la. Barki Yàlla, billaay wallaay, champion la. Mbër la. Day indi mobilisation, day indi état, day xeex, day bëre. Te lu ko Yàlla may mu jël, Baye Fall la.
Kon peut-être loolu bokk na tax si tax mbëri
Mais so loolu boo mayee chance nag ma jël.
Dafa mel ni loolu bokk na si tax mbëri di bëgg a bëri ak yow kon.
Waaw.
Waaw, comme mooy li ma waxaat léegi rek. Li may wax chaque jour rek. Nit ki boo opté dara, bëgg ko. Peut-être damay faral di wax naan làmb am na ñoo xam ne ñoom deret la ci ñoom, am na ñoo xam ne dañu màgg bëgg ko. Am na ñoo xam ne tamit nit da leen ci dugal waaye ñoo ci bàyyi seen bopp. Man dama koy wax chaque jour. Man làmb deret la ci man. Nit dugal na ma ci, waaye jamono ji man maa ci bàyyi sam bopp.
Parce que maa am amour bi. Dama ko bëgg, bëggantuwuma ko, dama ko bëgg pire.
Di ko dund.
Di ko dund. Man dund ma lu dul làmb, làmb rek laay dund. Mën naa wax ne làmb tey moo ma permettre man ma bëgg sport. Amul benn sport boo xam ne man damay toog te du ma ko seetaan, te làmb moo ma permettre, moo ma may loolu noonu. Moo tax comme li may wax rek, man sportif bu ma mënti gis, surtout nag mbër ngay takk ngemb rek, dama lay jox cër bi nga yellool. Parce que li may wax rek, moom tey moom mii moo ma mën a may xaalis, man maa ko mën a may xaalis, moo ma mën a may succès, man maa ko ma mën a may succès, moo ma mën a may tur, man tamit maa ko mën a may tur. Kon amul loo xam ne man tey damay toog di ko naan déedéet. Waaye li may wax rek, tey man mën naa toog fii, caméra yi tiim moom, mu ne ma may ma chance, ma ne ko may naa la chance. Ñu dem ñu waxtaan ak suñu staff, wala tey promoteur woo ma waxtaan ak sama staff, sama staff ne bëreewul ak moom, loolu du ci Boy Yeumbeul. Waaye man li ma wax dafa ouvert, dama ne man muy moom ak keneen, amul kenn mbër buy taxaw ne ma bëgg naa bëre yow, ma ne ko déedéet, ubbil naa la samay porte. Waaye du Boy Yeumbeul mooy taxawal ay combat.
Ok, du Boy Yeumbeul mooy décider.
Voilà.
Ok.
Waaye bi dee man personnel, comme tey maay taxawal, maay signé nii contrat. Buñ tegoon nii big, mu teg nii big, mag bu signé ma signé. Parce que tey buñ daje woon ci àll bi wala ñu mbëkkante fii nii, dañ koy ñàkkante. Bu boobaa amul du ñu bañante. Waaw, kon man foofu rek laa ko teg. Moom bu question sax ñaan sens. Man bu dee mbër bu sampee, man ma fël ndëndam. Parce que mbër la mooy mbër. Man mënuma considérer ne man mbër laa, moom mu ñëw tey njuug samp ndëndam, ma croiser la bara mel na journaliste. Déedéet, damay fël ndënd bi war ne ko loo doon, man tamit moom laa doon. Loolu laa gëm.
Loolu nga gëm, mu nekk tamit gëm-gëm bu am solo. Li ñu naan gëm-gëm du faatu. Boo gëmee dara rek nekk si Yàlla, waaw, lu mu yàgg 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 dala siy fekk si tamit, mais peut-être ñaan rek mu suturaal la si, da si am solo lool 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 lool. Waaye tamit di profité di féliciter Reug Reug. Yaakaar naa ne ñoo seetaanandoo combat bi nga xamante ni tey amoon na ko, muy combat MMA. Muy lu am solo tamit, ah. Parce que ni ñu ko waxee rek, sport dafa yaatu. Gis nga làmb li mu ko jural, mu ngi bëre MMA, Yàlla di ko si suturaal, di ko ci am ay ndam. Waaye li ko MMA mën a jural, amaana làmb sax mën na ko bañ a jural. Peut-être donte làmb tax ñu xam ko. Te mën na mu ngi signé ak ligue boo xamante ni tey One Championship, ku xam-xam ne ligue bu mag la. Daanaka moo topp si UFC. Te donte ligue bu mag la, mais ñu ngi fay xaalis. Mën nga fa am ay sponsors yoo xamante ni te mën nga leen andi Sénégal. Investir si njàng mi, investir si santé bi, investir si jigéen ñi. Man loolu mooy développement. Te yaakaar naa tey fii képp kuy mbër tey di takk ngemb tey, teraanga àdduna nga si bëgg. Teral sa bopp, teral sa famille, teral say waajur, waaye tamit teral say am di jàmm, say xarit ba say dëkkandoo, da si am solo. Combat Reug Reug bi sànq bi nga ko seetaanee, ban approche nga si am?
Non, Reug Reug combat moom, macha Allah, man dama say kontaan. Ndax dafa indi doole ba pare, dafa utiliser xelam tey. Waaw, comme ni mu doon def bu njëkk. Tey defu ko, wanewu ko. Tey dafa entraînement taxaw wane bopp carrément, looloo ko si génnee. Sinon su amul woon bopp du si génn.
Concentré wu ci combat.
Dafa concentré wu si combat bi, dégluwul kenn. Looloo ko si may ndam. Ñu kontaan si torop nag, di ko ñaanal Yàlla, xam nga combat bu amal foofu Yàlla na ko daan. Waaw, ndax drapeau Sénégal lay wane wu quoi.
Waaw.
Drapeau Sénégal la yóbbu, gis nga sa ba si affiche bi sax ki mu doon bëri c'est un Russe, waaye ku si nekk bu ñu woodee sa photo, sa drapeau pays la ñuy wone.
Waaw.
Combat bi bu nga ko seetaanee.
Comme ni nga ko waxee rek, avant tout dañ koy féliciter, di ko ñaan ndam li gën a yokk. Ndam li jik ko tamit. Mu gën ko ubbil ay portam, parce que li ñuy wax rek, ñun verte jaune rouge bi moo ñuy intéressé ak vidéo bu verte bi. Leneen li ci des ñun intéressé wuñu. Mën nañ wax ne chaque jour dama koy wax. Man fi ma gën a bëgg Yëmbal la. Li may wax chaque jour, képp koo xam ne yaa ngi dëkk Yëmbal di génn di faat, lépp looy faat dama lay ñaanal nga am ci ndam. Waxuma la nag ñu ne Sénégal, Sénégal bu soxlaa ñëppay ñàkk. Ñun ay sénégalais lañ, doonuñu beneen nationalité bu dul ay sénégalais, dañoo fier d'être un sénégalais. Kon buñ gisee suñu benn nawle ci li ñuy yëngatu, moom mu ciy yëngatu, dem ba en dehors Sénégal di pratiquer beneen sport bu bokkul ak lutte, te bëre may ko ko. Kon dañ koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, lim ci bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal, parce que réussite am réussite làmb la, réussite Sénégal la. Te ñun Làmb lañ am muy sport national.
Sénégal la.
Tey suñu fierté la ñu ne mbër bii kat mu ngi bëre di pratiquer beneen sport bu bokkul ak lutte.
Waaw.
Loolu ñun dañ ciy kontaan. Képp kuy mbër dañ ciy kontaan.
Est-ce que sa xale nga ci def MMA?
Man li may wax chaque jour, man sportif la. Lépp loo xam ne tey sportif lii bu ko defee muy gën a yokk niveau, muy élément ba ci boxe sax laa la wax. Parce que làmb damay faral di wax naan chaque jour ñun ñoo am benn sport boo xam ne dafa complet. Ci biir bëre, ci biir làmb dóor mën nga ci génnee lu ne, mën comme ni Reug Reug di bëree élément, mën nga ci génn boxe, parce que tey ñun bu ñuy takk gant, ay boxeur ñoo ñuy takkal gant. Xam nga, kon mën naa wax ne tey mbër mën na doon en dehors bëre bi muy def, mën na pratiquer waat ay sport yu bëri.
Te du ko wàññi dara.
Du ko wàññi dara, parce que tey boo xoolee Reug Reug, boo xoolee tey kii nii mu doon bëreel, boo xoolee tey force bi mu am, da lay leer ne kii amu ko.
Force bi mu am, te force boobu dara mayu ko ko lu dul lan?
Entraîné.
Mooy entraîné. Nekk fii nii, contact yi fii nii, nekk ci din yi.
Te waa ji sax gis ngeen tey bëri la gën a andi.
Non, bëri la gën a indi. Boo xoolee tey, boo seetaanee làmb ji, da ngay xam ne kii nii wàllu xeex, Reug Reug moo ko gën a pratiquer xeex.
Te am na ñu naan Reug Reug mënul xeex.
Non, loolu li may wax chaque jour rek, gis nga tey làmb ji chaque jour, tey làmb ji chaque jour ma wax ko, chaque jour nga dégg ñu ne mbër bi moo dàq xeex te musul kaaw mbër, te dañ ko fiy wax. Bëri na ay mbër yoo xam ne mënuñu xeex te fuñ dóoree nga wàcc. Xeex, li may wax rek, xeex jom la ak fit, te tey Reug Reug loolu la wane. Dafa xam ne tey moom lu mu metti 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 damay am ndam. Parce que tamit li may wax rek, élément yi mu doon bëri ak bii, boo seetaanee da ngay xam ne kii mu ngi progressé, mu ngi yéeg.
Mu ngi développé daal.
Waaw, mu ngi développé te indi na tey force boobu.
Sa xel nekk na ci def MMA?
Bu baax. Instant kañ loolu sama xel instant si loolu la gën a ne.
MMA métti na de.
Non, yëfu góor la. Man instant sama xel si MMA la gën a nekk, ndax au moins man am naa fu ma jaar si wàllum xama. Bu dee man def naa karaté lu yàgg. Waaw, te yooyu da cee bokk, kele yooyu da ciy bokk. Te ji boo demee da ngay mottali rek. Waaw, te ñu koy def ëpp ñu mënuñu. Waaw, dañuy liggéey suñu cardio rek, ànd ak gars yi entraînement normal rek. Man Sénégal fii maa ngi wër sax saali, bu ma ko gisee dama ciy dem.
Am na quelques salles MMA yu fi nekk, waaye tamit yaakaar naa ne ñi koy pratiquer, ku si mel ni Reug Reug ba si Bombardier, tey war nañ mën a am tey des partenaires. Même si ligue bi mu Reug Reug signé rek, tey war nañ fi mën a ñëw tey, pourquoi pas andi fi salle, implanté fi ligue wala écurie boo xamante ni tey peut-être dañ fi tàggat ay boy, parce que gis nañ ne sport bu am solo la.
Bu am solo la.
Te mën na si développé, parce que boo xoolee ko si mel ni tey Ngano yàggul dugg si MMA, mais gis nga tey fi mu si yegg ba xam nga. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Waaye bu ñu jógee foofu noonu rek tey, à part bool yëmbal tey, yéen adversaire, parce que tey amoon nga fi ay adversaire tey, ku si mel ni Caatu Fora, yéen ñaar war nga ne war a mën a bëri, ku si mel ni Losot war nga war a mën a bëri, waaye actuellement peut-être mën nañ ne tey am nañ ay combat. Waaye tey ku si mel ni Loobu Yoff amul combat, yéen ñaar peut-être pour man war ngeen war a mën a bëri, ça dépend.
Ay Loobu Yoff.
Am na ay adversaire War a mën a bëri.
Loobu Yoff fii. Bëri kañ bëri nañ. Même Fourrière ak Boy Zil mi sax, ku daan ak ku daanu yëpp bëgg naa ko.
Combat.
Waaw, mais Boy Zil moom xam naa Boy Zil moom lu muy daw sama avance dafa bëri. Fourrière moom demoon na daaw, maa moom demoon na bay taxaw. Mais lu ndaw moo ko yàq.
Moo ko yàq.
Mais daaw demoon na bay taxaw. Waaw, mais en tout cas daal man maa ngi fi, bañu ma kenn. Bañu ma kenn.
Bañoo kenn.
Bukar, bañu ma kenn saa yi nii nii, ku ñëw damay bëri ak yow.
Ku ñëw.
War na yàlla, ku ñëw damay bëri ak yow. Man promoteur baa fi dama xaar. Xam nga, pare baa fi dama fi xaar. Kon ku ñëw ma bëri ak yow. Waaw.
Amul mbëru Fass, amul mbëru Pikine.
Non, man parce que rek laa dul bëril, ku ñëw damay bëri ak yow. Billaay, te sama làmb moom ñëpp a ko xam. Fulla ak fayda, jom. Public bi day ñëw, ñëppay ñëw. Waaw.
Yaakaar naa ne am na si solo, donte nag xam naa ne temps bi xat xoj nañu, waaye ni nga gisee làmb ji doxee temps yi, tiraillement yi, xiiroo ngaayoo fii, mbër yi, CNG bi, promoteur yi, ba si mbiru kagul bi, sa gis-gis ci ñu ne kagul du dugg ci làmb, sa gis-gis ci loolu en tant que mbër?
Waaw, en tant que mbër, li may wax rek, làmb dafa xaw a doy waar pour sax nga wax ci. Parce que foo féete rek, ñeneen ñi dinañ la Te li may wax rek, Tyson da ko doon wax ne sport business la.
ñu dëkkal la, waaw, ñu dëkkal la.
Tey promoteur bi bu nee maa ngi jàppale mbër yi sax, man dama naan déedéet. Parce que Xaalis lay wut.
xaalis lay wut.
Dañoo xam ne dëgg, promoteur bu tëgg mbër perte, boo amul chance, waxuma la di nga ko tëggaat, waaye balaa nga koy tëggaat, mbër a tax nga koy tëggaat. Waaye du moom personnel. Mbër bi tamit buy bëree, xaalis moo tax muy bëree. Kon mën naa wax ne bu ñu jiitelee xaalis rek pour ñu teg làmb ci norme yi ñu ko bëggee, dafay xaw a metti. Li may wax chaque jour, man nag damay ñaawlu léeg-léeg CNG. Man dama yaakaar ne ay nit buñ leen tegee ci dara, depuis Alioune Sarr ba tey jii nii, damay gis làmb ji noonu lay demee. Ñoom dafa mel ne duñ am xalaat. Balaa ñuy am xalaat rek, ñu topp benn wax wala journaliste yi topp dara ne lii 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 waruñu ko def ci làmb, lii waruñu ko def ci làmb rek, ñoom ñu joué ci loolu rek, automatiquement rek bëgg indi seen règlement bu bees. Man pour man, sama xalaat bu gàtt, comme tey ci combat Balla Gaye kii bi, Gris Bordeaux bi, su ma juumul la ñooñu maskawu, te loolu yàgg na fi am. Ñu ñëw ñu jékki-jékki ne.
Kagul bi yàgg na ñëw.
Merci.
Mais dafa am keneen ku ñëwaat.
Voilà.
Kaalawu.
Merci.
Peut-être moo jaaxal loolu ñu bëri.
Moo jaaxal. Xam nga tey Yékini, su ma juumul, am na benn combat am sax.
Waaw, am na ku mu andi.
Na fa ñii naan kii jigéen la ak lee la. Maanaam loolu dafa bokk ci sarmu làmb. Maanaam kumpa dafa bokk ci sarmu làmb. Tey reyuñu fa nit, defuñu fa nit lu bon. Ñooñu peut-être li tax ñoom nanguwuñu wane seen kanam, ñoom loolu ñoom la concerné ak mbër bi. Tey li may wax chaque jour, du ñooñu kese làmb. Xam nga tey ñun mbër yi dem Ci sëriñ yi bëri na ci mbër yi, xëy na peut-être dañ naan dañuy liggéey mbër yi wala dara, dañuy liggéeyante, waaye bëri na mbër yi dem ci sëriñ di wuti ay ñaan musluwaay rek, parce que làmb am na ñoo xam ne ñun mënuñu leen teg bët, waa CNG mënuñu leen teg bët te ñu ngi ñëw ci mbooloo bi, parce que làmb la. Ay nit fu ñu jege, fu ñu mbooloo fu ñu nekk fu ne, ay nit a fa ak ñu leen rax. Loolu mënoo ci dara. Bëri na ay musluwaay looy def, dafa am ay bët yooyu muslu wala làmmiñ yooyu muslu ñoo xam ne mënoo leen teg bët. Kon yooyu noonu mënuñu ko dindi ci làmb. Man pour man sama xalaat bu gàtt, làmb mën nañ ko organiser lu bokkul ak lu dara génn rek ñu ne noonu nañ annulé lii, lii waru fee amati, lii waru fee. Ñu bëri dañ doon am na lu bëri loo xam ne tey dindi nañ ko ci làmb. Lan lañ ñu doon teg suñu loxo? Dañ doon wax naan stade yi lée buñ sottee, buñ tegee bâche, yenn yi mënatuñ ko fa def ndax mbëri dañuy glisser. Léegi am nañ suñu arène bopp ba tey jii bëri na loo xam ne yi ñu doon tere ci ay Iba Mar wala Demba Diop ba tey ñu ngi koy tere ci arène nationale. Kon arène nationale bi lan arène nationale Merci.
lu si mel ni ay diiliit, fourneau yooyu yëpp.
Te dafa am loo xam ne sàmm làmb la. Boo ko dindee ci làmb rek dafa mel ne yow ceeb bi ngay togg yaa ngi dindi cafka bi. Làmb dafa am luñ baaxee. Ñun nañu wane suñu réalité quoi.
Nañu wane Nañu wane culture bi daal.
bu ñu naxee. Waaw, culture bi.
Kagul.
Non, kagul gi moom Boucar, yaakaar naa kagul yàgg naa ñëw làmb. Ci sama xel mu gàtt, kagul kenn waru ko tere si làmb ji. Yàgg naa ñëw. Xam nga am na ñoo xam ne ñoom ay kilifa lañ, bëgg nañ ñaanal seen mbër. Kenn ñoom duñ bëgg ku leen Ñu feeñ quoi.
bëgguñu, waaw, bëgguñu feeñ. Waaw.
Parce que xam nga am na yoo xam ne ñoom duñ ko bëgg a def. Xam nga buñ kaguloo ñëw defal seen mbër lu leen defal génn bi, loolu yàqul làmb. Loolu charme làmb la, comme ça lu mu wax léegi rek.
Peut-être waaw, li ñu naan bu see wutee gis-gis moo war a marché di jar. Peut-être côté CNG dañuy naan ne bon, peut-être kuy dugg si làmb ji war nañ la identifier, peut-être ñoom côté boobu la ñuy jàppee peut-être, waaye ak lu mën a xew pour man.
Mais loolu
même bu ñëwee si porte bi peut-être ñi koy xam xàmmee ko wala ñi koy gis gis ko sax mu muuruwaat dem wala au moins mu ñëw wane pièce sax.
Xam nga kagul moom yàgg na fi.
Waaw.
Kagul yàgg na comme ça, comme boo yow wax léegi rek, Yékini am na ku mu fi indi woon contre la dëgër da kooku kenn xamul lan la. Ñii naan jigéen la wala góor la, lii ak lan la. Te ba léegi waxuñ ci. Làmb yi daal muy noonu daal, waa CNG moom yaa ma gën a xam.
Nañ gën a daal wax, man li may wax tout le temps.
Billaay nañ gën a waxtaan daal, xoolaat bu baax a baax.
Naa tey làmb ji.
Waaw.
CNG kese bu fi nekkee te Boy Yëmbal Bour Sine bëriwuñu, promoteur tëggul, CNG amul sens.
Amul sens.
Amul njëriñ.
Du dox.
Kon CNG bu amee, promoteur a am, ay mbër am, ak peut-être amateurs yi ñëw di seetaan si. Kon ni ma koy waxee rek, làmb ñëpp ko bokk, promoteur, mbër, CNG. Kon dañuy toog di bëri li ñuy waxtaan. Même bu nekkul réunion, maanaam ñu bëri li ñuy daje chaque fin du mois wala chaque 2 mois ñu daje. Parce que tey
Pour ma wax la rek, CNG tey dañ ko fi teg pour mu encadrer mbër yi, pour mu encadrer manager yi, pour mu encadrer journalistes yi, maanaam ci norme làmb, lépp loo xam ne mu ngi ci biir làmb moom dañ ko fi teg pour mu encadrer leen.
Man ni ma koy Gérer loolu, waaw.
Gérer leen. Nit ki nag, li may wax chaque jour rek, bi dee yow ñi ngay gérer dañ laa ëpp xam-xam wala dañ la gën a compétent, boo amul chance yow xoolaatal sa bopp. Man léeg-léeg dafa bëri loo xam ne CNG bu koy dogal sax dama naan ñii ñi muy diriger ñoo leen gën a compétent wala ñoo leen ëpp xam-xam, te mbir bi du loolu. Nit buñ la tegee fenn du question yow yaa ëpp xam-xam ñëpp, déedéet, da ngay partager, maanaam da ngay jolog, da ngay waxtaan. Waaye doo jékki-jékki rek kët na joon rek nga bëgg a indi sa règlement. CNG chaque jour bi ñuy sanctionné mbër, xoolal man dama koy wax chaque jour, man pour man sama xalaat bu gàtt, mbër yi léeg-léeg bëri na mbër yoo xam ne dañ leen di dagg te mënuñu sax xam luñ leen daggee. Te pour man nit ki booy jël xaalisam di lekk xaalisam wala ngay lekk liyam, doo ñëw rek bindal ko benn rosi ne lii la def ci ay normes yoo xam ne yow est-ce que kay moo def loolu, est-ce que ki bind contrôle mbër bi rek jékki-jékki bindal ne boo yëmbal indi na lii wala boo yëmbal wax naa ko lii def na lii. Léegi kooku rek la ñuy déglu quoi, ñoom superviseur yi ñu yóbbu ñoom ñooñu rek la ñuy déglu. Man mosuma dégg CNG dagg ay millions ci mbër. Mbër bi suy kaas daal ci presse rek lay toogee kaas. Te loolu du yoon. Nit ki booy jël xaalisam war nga ko laaj na ko yow lii def nga ko, lii ak lii def nga ko, moo tax ñu dagg la lii ak lii. Moom tamit mu mën a avouer taxaw ne man maa def lii ak lii, nga xam ne conséquence bu la ci fekk yow la.
Am na solo, yaakaar naa ne daal ni ma koy waxee tout le temps rek, bu ñu fexe yoon de def wala def de telle sorte que daal njabootu làmb di daje di waxtaan si làmb, parce que tey règlement yu bëri c'est à travers làmb lañ ko créé. Boo seetloo Moustapha Gueye, Yékini ba Diop, maanaam yu bëri tey boo gisee Ousa Sow bi ñu ko fi waree ndombo ay quatre appuis yu si bëri tey si lay jógee. Maanaam foog ñuy yeesalaat, mais ni ñuy wax rek, bu ñuy yeesalaat bu ñu jël des décisions à la hâtive, maanaam di gaawantu.
Di gaaw.
Nañuy waxtaan, diisoo, ku nekk joxe sa xalaat, ñu xool liñ si jël yóbbu ko. Yaakaar naa ne da si am solo lool lool lool. Mbër boo amoon loo si bëggoon a yokk rek laataa nga tàggatoo, parce que xam naa ne temps bi xat na te yite yi. Waaw.
Waaw, loolu wér na, loolu wér na. Saa yi moom xanaa di waxaat si CNG bi rek, ñu gën a jàppale waat mbër yi, xam ne mbër yi moom seen kii lañ daal. Ñun ñëpp ay famille lañ. Parce que tey jii dafa métti tey, xam nga Ñu fay la. Xam nga, nga bëgg a jox sa ménagère, jox ñi ngay àndal, dem ñaan li ñëwaat. Xam nga, ñëw si làmb ji bëri bëri bu metti. Xam nga, ba sët nga daan wala yaa daanu. Xam nga, yow nga dem jël sa reliquat, ñu ne dagg nañ sa lii, xamoo lan moo ko dagg, xamoo lu ko, xamoo loo def buñ dagg la. Loolu dafa metti ci xol. Ak làmb nu mu méttee. Làmb dafa metti. Góor dëgg moo koy def. Boo nekkul góor Yàlla dëgg doo ko def. Billaay wallaay, dafa métti. Foog gaay yi xam nga.
Foog dëgg
kilifa yi jàppaat daal, xam nga. Gën a xamaat ne mbër ñëw si ñoom lañu bokk. Ndax bu dul mbëri ñoom duñ dem, CNG du am.
Jàppale mbër yi, dooleel mbër yi, ni ma ko waxee tout le temps rek, CNG bi mu fi ñëw, c'était pour défendre les lutteurs. CNG bu ñu koy créé, c'était pour jàppale mbër, dooleel mbër. Parce que boobu mbapat da daan am, nga gis mu toj. Danaa gis ko organiser tournoi war a fay, mbër yi daw. Loolu yëpp daan am, maa nit ñi di ko ñaawlu, di ko naqarlu, bañ créé CNG pour ñëw dooleel mbër yi, encadrer mbër yi, protéger mbër yi. Waaye tey ni ma ko waxee tout le temps rek, tey mbër yi ñoo ëpp li ñuy jooy. Te jooy bi yëpp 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 mooy maanaam tey sanction muy dagg yi ñu leen di dagg. Man nag ni ma koy waxee rek la rek, Bira Sène du moom mooy dagg. Donte Bira Sène il est très ouvert, accessible, boo demee bureau fekk ko fa, waxtaan ak moom, wax li nga bëgg a wax. Waaye am na commission règlement et discipline bu nekk biir CNG. Peut-être donte Bira du siège, waaye peut-être yu bëri bu ñu ko defee avant ñu ko valider dinañ ko won. Waaye yaakaar naa daal war nañ mën a dawalaat indulgence, clémence, compréhension ci xale yi, te xam ne làmb dafa métti. Des fois mbër def dara malgré moom, parce que sëriñam moo koy defal lii.
Lu wér.
Da koy def.
Man dal na ma sama combat bi.
Waaw, kon sanction yi Kon pour man
jox la exemple. xam naa ne fourne lépp loo xam ne comme mën nañ ko dóor nit wala gaañ ko ko, doo ko yóbbu ci biir géew bi.
Waaw.
Man sama cumikaay carrément bi ma leen ne lii du dugg ci biir géew bi, dañ ne ma far foos suulu bi foo fa nga ko war a defee. Waaw, man xam naa conséquences yi ma ciy Bi réseau bi ñëwee, man aw ma sax lu may wax, dama leen ko wan rek.
xam naa dañ leen a dagg.
Parce que xam naa maa nekkul ci tort, maa nekkul ci dëgg. Man loolu bañu ma ko, li ma wax, nit bu nekkul ci dëgg nañ ko yar. Parce que àdduna mënul doxee def lu ma neex. Loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
C'est impossible.
C'est impossible, ni ma ko waxee rek, kon anarchie day am sax. Waaye li may waxee rek, sanction yi ba bari barki dem wax naa ko ci journal Record bi. Mu ne sanction mën na nekk beneen sanction bu dul financière. Parce que bu sanction tout le temps bu nekk financière rek, dañuy naan ne c'est machine à sous la. Dañ fi ñëw ngir enrichir, dañ fi ñëw ngir wut xaalis. Booy yëbal def na loolu. Mais aj ko 2 mois, ne ko 2 mois doo jël combat, doo jël avance, doo bëre. Boo ko defee peut-être dina trouver solution. Parce que booy yëmbal booy dagg xaalisam te mu lay ko ne suba day amaat combat tamit, danaan garaaw rek, nañ ma dagg comme dinaa bëriwaat.
Ñaata mbër ñoo fi am ay accompagnant, ñu ne 15 lañ lay may, ñu dugal 20 parce que xam nañ ñaata lañ war a fayaat après.
Waaw,
voilà, kon sanction yi pour mën nañ war nañ mën a trouver solution. Comme financière bi ñu ngi ko doon def muy andi coow, nañ ko bàyyi. Wala ñu wàññi ko bokk, wala ñu réduire pourcentage bi, da si am solo, parce que bëree ba bëri jeex nga dem jëli sa reliquat, ñu ne la amoo fi dara, wala ñu sa xaalis jeex na, wala yow yaa ñu war a jox. Loolu yaakaar naa ne si lamb rek nga koy gis.
Billaay.
Si lamb kese la am. Kon xaalis bi buy jaar CNG, CNG tey Reug Reug MMA bi mu doon def nii tey, bu defee ay sanction tey, nekkul ne tey dañuy ñëw rek ne dañuy dagg sa reliquat. Ligue bi du doxee noonu.
Balaa muy yëg tapi kañ reliquat bi day tege.
Voilà, kon nag yaakaar naa ne yu mel noonu tey war nañ ko mën a def, trouver solution pour lamb gën a dox. Ah, njabootu lamb daal bu ñu waxtaanee, yaakaar naa ne solution dina am. La ngay si yokk rek laata nga tàggatoo.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man damay wax ne léeg-léeg ñun ay mbër lañ. Ñun léeg-léeg dañuy seetaane làmb, ñaari mbër yi joxe. Yow da ngay am amour yow ne ñii sax promoteur bi da leen war a doon.
Da leen war a dolli.
Parce que li may wax rek, keroog làmb Balla Gaye Gris Bordeaux, nañu waxante dëgg. Ponkal gëj nañ bëree noonu combat bu neexee noonu. Gis nga nag, nit da nga koy modifier, nit doo ko wàññi rythme bu muy daw. Tey Lac de Guiers belem mu ma ko waxuma ko dara, waaye tey bëri na ci làmb boo nee làmb Lac de Guiers duñ dem. Lañ lay wax parce que làmb ja du neex. Téye sa bopp moo fay ëpp. Am na ñoo xam ne tey buñ nee Balla Gaye day bëre, Sa Thiès day bëre, fu ñu nekkoon sañ nañoo ñëw. Parce que xam nañ ne ñii dañuy joxe, du ñu tricher. Moo tax nag li may wax chaque jour fii, ñun ay bët lañ yor di gis. Am na mbër yoo xam ne dañuy joxe, mbër yu joxe nañ leen di jàppale. Pas ñu leen di wàññiloo, maanaam rythme bi ñuy daw ñu leen koy wàcciloo. Mbër day daj ay coono yoo xam ne nga ñëw làmb ja nga joxe ay coups yoo xam ne Balla Gaye Gris Bordeaux dóor na ko coup boo xam ne keneen koo ko dóoroon mu sàqi làmb ji génn dem yoonam, boo amul sens sax day yàq làmb ji ne du ma bëriwaat. Mu wane ngor ak jom ak fulla. Ñooñu boo leen dooliloo sax war nga way am xolu yërmaane, bañ a jël li nga xam ne moom dañ ko ñàkk.
Seen du la.
Waaw.
Ñoo ko moom.
Triché wuñ. Kon ñooñu buñ leen jàppalewul, pour man waruñu leen wàññiloo rythme bi ñuy daw. Moo tax mbëri chaque jour maa ngi déggaat règlement bu bees mu ngi nii. Yow ñaata làmb ñuy maxi nii nga bëgg a wàññiwaat temps bi nga war a may mbëri? Man chaque jour dama koy wax, man dama naan mbëri mag yi muy ñun ak keneen laa ci yemale. Ay mbër mënuñu la fay ay millions, centaine de millions, nga taxaw 100 millions wala cent et quelque, ñu ne la làmb ji daan niil wala làmb ji dañ ko gagné ay décision arbitre. Dañ leen war a defal case comme ni ñuy defee élément bi. Boo bandaw dewul daw, duñ la jox victoire.
Waaye da ngay gis ay mbër yoo xam ne dañuy ñëw régler, jam benn coup, taxaw régler, fayeeku ay millions, dem dawal seeni kaar ñëw. Loolu journaliste yi sax mën nañ ko. Nañu dindi li nga xam ne tey mooy yàq làmb ji, ñu dindi ko. Li nga xam ne mooy defar làmb ji, ñu yokk ko. Waaye mbër mënul ñëw joxe li mu yor yëpp, nga dagg xaalisam, téye reliquat xam nga. Pour man loolu doxalul làmb.
Doxalul làmb.
Comme ni nga ko waxee rek sànq yow.
Doxalul làmb. Looy tàggatoo?
Waaw Boucar, xam nga sant rek, xam nga sant sama gaay yëpp, di leen bëggee, di leen ziar. Mel ni sama benn grand bu baax, Maam Góor. Maam Góor moom day sonn si man, aw ma fayam quoi. Day sonn si man torop torop torop, billaahi. Di bëggee sama gaay yëpp yëpp, di bëggee sama copain bi LG, xam nga ay ñaasul gaz, xalifa, gaay yëpp daal, ku lim da ngay juuma, bàyyiwuma kenn. Du nuyu sama kàccoor ga seexu naa ndaamal daaru Couture.
Waaw, sama waa ji.
Waaw, di bëggee sama doom Galaay Njaay, Séeri Ulay, waaw, moom marié bu bees la quoi.
Kooku mu ngi
Noonu la demee, waaw, mu ngi noos. Waaw, di wax champion bi, xam nga rek. Waaw, su ma jëlee moom combat bi dina neex, ndax bërikat la, Baay Faal la, day indi mbooloo. Waaw.
Am na solo. Kon li ngay tàggatoo rek.
Waaw, avant tout rek di la féliciter, wax dëgg Yàlla, di la encourager tamit. Xam nga Lutte TV moom, li ñuy wax rek, suñu mbir la ñun ñëpp, parce que dañ koy consommer bu baax ñun bëri, parce que li muy doxal ci làmb la, li muy def ci làmb la. Te ñun làmb moo ñu yitteel. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw pour lu jëmale làmb kanam rek, ñun dañu war a mën a suivre sa lépp. Dañu war a tamit mën a disponible pour boo ñu soxlaa, parce que affaire yi moom, li ñuy wax rek nii la.
Soxla wante la.
Voilà. Kon tey promo bu ñu am rek wala tey succès bu ñu am tey, yéen da ngeen ci jouer bu baax a baax a baax a baax. Kon foo leen ñu soxlaa rek, war nañu sacrifier tuuti, xam nga, bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw wuyu si leen. Te loolu moo waral suñ teewaay fii, xam nga. Di jégalu nag lépp loo xam ne tamit wax nañ ko fi te nit a nga koy déglu te neexu ko, nañ xam ne ki doon wax moom matul rek. Lépp luñ fi wax tamit nit ñi sopp ko, bëgg ko, nañ xam ne Yàlla suñu borom moo matale lépp rek, ndax moom mooy borom matale, te lu mu matale mu mat. Xam nga, di nuyu nag sama ay boo yoo xam ne dañuy sacrifier wu pour man. Wax dëgg Yàlla, dañ leen di dëkkal fu ne ngir sama jëmm, dañ leen di teg ay métit yu ne ngir sama jëmm. Ba tey ñu jàpp bëgg lijjantiwuñ keneen ku dul Boo Yëmbal. Boo Yëmbal moo leen njor, Boo Yëmbal moo leen intéressé, muy sama waa jaay preg yi, xam nga, waa mafia bu niin bi, xam nga, waa bourse, maa ngi leen sant bu baax, waa jaay preg bi, xam nga, les super filles de Boo Yëmbal, waa def buzz quartier Ndiago, xam nga, quartier Basse, waa Mbawarga, waa Magadaan, xam nga, di bëgge képp koo xam ne rek yaa ngi bëgge Boo Yëmbal, rawatina nag ñoo xam ne tey su ma amee combat ñooy bàyyi lépp lu ñu doon def, dugg ci àll bi, fu ñu xam sëriñ dinañ fa dem. Ku ci mel ne Paul, sama grand, moom da doon bëre ba bàyyi bëre, jël lee ngay jox ma ko, day daj ci man coono yu metti. Modou Faye sama jarbaat, xam nga, Abou Diallo, Cheikh Boxoñ, Bay Beuz, Babou Naar sama rak, lu ne lay daj. Waa Mbëbës tamit di leen sant bu baax a baax a baax. Gis naa bu ma amee combat lu ñuy daj, gis naa taxawaay bi, wax dëgg Yàlla, ak waa diaspora bi, sama gars yi nga xam ne tey su ma jooyu lu bëri ñoom la. Sama grand baay, xam nga, Mansour sama xarit, Maam Cheikh Baye Dame, temps yi jóge na Espagne, xam nga, Italie, may ma xaas bu bëri. Laay maa ngi koy bégee moom tamit depuis Italie. Saliou Gueye sama grand Assane, xam nga, ak waa Gambie nag, parce que man damaa bokk Gambie jamono ji. Waa Gambie maa ngi leen di nuyu bu baax. Sama benn maman bu nekk foofu, maman Anca, ak sama benn grand boo xam ne tey moomu yóbbu foofu di ma defal lépp, grand Mansour, ak mafia bi nekk foofu yëpp, sama njaago yi, ñoom Liss Njaago, ñoom moo xam nga, ñoom Lamine Touré, gars yëpp daal maa ngi leen di nuyu, di leen wax namm naa leen, du yàgg dara incha Allah dinaa leen seesi. Di ñaanal ñëpp jàmm nag ci weer wi ñu nekk, muy weeru gàmmu. Nit ki amul lu dul ki ko sagal, nit ki amul lu dul ku ko sëve. Te ñun ñëpp xam nañ ne ginnaaw bi ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, dañ koy sante Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ci guddeem lañ nekk, ci weeram lañ nekk. Lépp lu waay ñaan rek Yàlla mën na la ko defal. Ñu ngi ñaan ñu ci gàmm gi ñu jëm, Yàlla raxas Sénégal, def fi jàmm, yokku xéwal yi, xam nga, yokku lépp.
Amiin.
Ndax ñun ay taalibe Cheikh lañ. Waaw, kon bu weeru gàmmu jotee rek ñun dañuy bég.
Dañuy bég.
Waaw, di santaat ñëpp nag, di santaat ñëpp, di santaat ñëpp, di sant sama waa kër nag bu baax a baax a baax.
Di sant ñëpp am na solo, waaye tamit di lancer waat benn message rek si Mobile 2. Mbër la, ni ñu koy waxee rek, mbër bu social. Parce que ba ni ko démb rek maa ngi ko jël interview, waaye gis naa taxawaay bi muy taxawu nit ñi. Inondation yi gis nañ taxaw bi mu si taxaw waa Grand Yoff. Ba démb tamit am nañ benn malade bu mu amoon. Loxoom jotul ginnaawam, mais mu ngi si wut di dugg fu ne di wut ndimbal. Waaye ku su mel ni Kandji Production, heure bu bëtu Mobile 2 xonk rek da si dugal loxoom.
Te yaakaar naa ne lamb tamit ngir loolu la. Social bi tamit def si am solo bu baax a baax a baax a baax. Kon Mobile 2 ñu ngi koy félicité. Waaye tamit ñu ngi jaajëfal Kandji Production bi nga xamante ni tey peut-être Mobile 2, à travers Mobile 2 gis nañ maanaam taxawaay gi muy taxaw waa Grand Yoff. Donte dëkkul Grand Yoff, mais peut-être ni ñu koy waxee rek, peut-être day ñëw di ko soutenir. Lu Mobile 2 sumb mu dugg seeg moom. Kon Mobile 2 ñu ngi koy jaajëfal. Kandji Production tamit ñoo ngi koy jaajëfal parce que Mobile 2 dañ ko aj. Te war na fi mën a nekk fu mu taxaw naan dañ ma aj, dañ ma aj, dañ ma aji. Mais dañuy gis ne au moins moom ni muy dawee si nit ñi sax day mel ni kuy dem ba fàtte boppam. Te àdduna bi yàggul, kon lu waaye mën a dimbali nit rek dimbali ko da si am solo bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfalaat mbokki Sénégal, Mohamed moo nekkoon ci xarala gi. Di jaajëfal ñëpp, di ñaan jàmm si réew mi ni nga ko waxee rek. Gàmmu bi nit ñi dem gàmmu si jàmm ak salaam, kuy dem Kaolack dem si jàmm, kuy dem Tivaouane dem si jàmm, fu waaye mën a gàmmu ji rek yal na la Yàlla yóbbu. Lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nangu ko. Lu fa waaye dépensé si sa alal Yàlla fulandi ko la kawe si sa njortu. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku teranga la. Yàlla na jàmm sax. Corona bi mu fi nekkee kenn talul woon làmb. Kon même làmb ji waru mun a andi violence, warul andi xiiro, warul andi ŋaayoo. Tey ku am dese doo tal làmb. Kon yaakaar naa ne lépp lu ñu war a mën a sóoraale di rafetal da si am solo. Ni ma koy waxee rek, Matar Ba moo fi nekkoon ministre des sports. Dem na, dañ koy ñaanal wéy bu rafet. Donte wéy bu rafet la am sax, waaye dañ koy ñaanal lu kawe njortam. Ni ma koy waxee rek, tey président de la République sax jomb ko parce que gis nañ bi mu wàccee tey aura bi mu def Sénégal tey, yëngu ko te yëngu bi mu def. Loolu war ne nit ñi am na fu ñu la tegoon. Des fois nag di nga nekk nag di dund, nit ñi sax duñ la lijjanti. Mais bu nee si torof torof, nit ñi ni ñu lay taxawee rek, nga xam ne nit ñi kat am na fu ñu ma teg. Kon loolu yaakaar naa lu jar a bàyyi xel la. Di ko ñaanal jàmm. Ministre bu bees bi ñu am mu Yankhoba Diattara tamit, mu jële fi Matar Ba yemoon rek, jëmoon la sport Sénégal kanam, parce que loolu la ñuy xaar si moom, loolu la président xaar si moom ba tax mu tabb ko. Njiit réew bi tamit mu gën a amaat yërmande si Sénégalais yi. Dund gi métti na, vraiment lépp métti na, lépp cher na. Te Sénégal ku ne xam na ne tey si pays yi gën a pauvre si monde bi la bokk. Kon nañ ñu dimbal rek, jàppale ñu. Donte nag ni ma ko waxee rek, gaal gi dañ koy jowee benn côté, waaye daal yal na Yàlla def jàmm, def sutura. Parce que Sénégal au moins am na ñu am jom. Cak-cak yi da ngay gis booy xëy naaj bu tàng yore seen moto di cak-cak, di wut lu ñu am ngir lu ñu yóbbu seen kër. Kon nit ñi yaafuuf ñu. Nit ñi dañ ñu ngi bëgg nañ liggéey. Peut-être dañ leen si bàyyiwul wala dañ leen mayul jàmm rek, wala mayuñ leen opportunité bi. Kon yàlla na Yàlla def jàmm si Sénégal. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan jàmm si Sénégal. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah.